Internet Iba Kane TV, ñu ngi toog ak Père Bathie Seras, fekk ko entraînement. Bathie Seras, tey entraînement bi saf na sàpp si wala?
Waaw, saf na sàpp, mais safagul nag. Après mais entraînement waat de. Waaw.
Mais da nga gëj a entraîné xanaa?
Waaw, maa ngi entraînement chaque jour, maa ngi entraînement. Chaque jour, chaque jour maa ngi entraînement fii. Chaque jour, chaque jour, waaw.
Chaque jour yaa ngi entraînement.
Waaw.
Mais question bi gars yi yëpp di laaj. Retour Bathie, ndax ren dinañ espérer nañ ko gis, parce que toog nga 6 at heure woo.
Man wax Wax naa ko ñu bëree bëree bëri.
Waaw.
Laaj naa keroog rek bi ma ñëwee stade, loolu laa la laaj. Combat laay laaj.
Waaw.
Mais du ma dem si kër promoteur yi du fëgg.
Dëgg la.
Xanaa garçon bu ko déggee, papa garçon bu ko déggee war na si jàpp. Wala yeneen promoteur yi war nañ see jàpp.
Dëgg la.
Laaj naa ay combat yu combat. Gars yi dañ maa joxul combat. Lu ma si mën, Iba Kane?
Dara.
Waaw.
Tey sa yoon kan la tey? Foo sa retour kan la war a nekk?
Waaw, xam nga la Waaw, Zoss soxla naa ko trop.
Gaa yi wax sa diggante ak Zoss.
Bu ñu ko joxoon dama koy jël si saa si. Waaw. Maag Zoss waxtaan nañ si bu yàgg.
Waaw.
Avant lii, avant lamb yi passé yëpp. Ay 2 ans waxtaan nañ si.
Waaw.
Xam nga, war a jël combat bi, mais amuñu promoteur bu ko Bu ko tëgg.
Bu ko tëgg. Dëgg la.
Waaw.
Mais yow daal retour bi bëgg nga ko ren.
Damaa bëgg a bëri, Iba, barki alxuraanu karim. Li ma la wax bee passé stade.
Waaw.
Loolu laa lay waxaat ni. Moo tax may ñëw entraînement.
Waaw.
Moo tax may ñëw ni entraînement. Damaa bëgg a bëri instant yii nii.
Da nga bëgg bëri. Say yaram mooy laaj làmb.
Moo koy laaj. Damaa toog.
Waaw.
Xam làmb ji li muy dawee.
Waaw.
Xam ni si bëree. Mais ñaata làmb moo fi am?
Bari na.
Man musuma niil de.
Déedéet.
Yàlla mooy dogal loolu, damay ñëw nga ba daan ma wala ma daan la.
Waaw.
Mais musuma samp ay mbir. Booy li nga waxee sànq rek. Damay affaire sa indo bi.
Waaw.
Ñëw ñëw.
Dawal kaboy.
Kaboy. Gars yi ñoom kaboy nañu kii. Bu ñu texee si stade bi.
Waaw.
Bu ñuy bëre dawal indo bi. Loolu la demee quoi, loolu laa lay wax. Léegi damaa xoolaat làmb ji bu baax a baax a baax, xam nga. Ma xoolaat leen ni ñuy bëree. Ñi si bëre yëpp, ma xool seen combat yëpp.
Waaw.
Ma xam ne instant yi ni moom, xam nga, su ma ñëwaat si làmb dina garaaw trop. Léegi lu bëree bëri tam bëgguma ko wax quoi.
Li nga toog 5 at, lan nga jàng si làmb?
Wax naa loolu laa moom laa lay wax ni, xam nga, bëgguma wax quoi, bëgguma wax yenn wax yi.
Waaw, mais il faut que ñu waxtaan tey.
Xam nga Waaw, nañu waxtaan.
Live.
Xam nga stade yi. Aja gaynde, incha Allah day tane wa. Waaw. Iba Kane.
Waaw.
Li ma toog 6 ans laa toog bëréewuma.
Waaw.
Mais am na mbër yoo xam ne toog nañ 4 ans, 5 ans sax bëréewuñ.
Dëgg la.
Loolu moom du ma si wax, xam naa lu mu demee, xam nga. Li ma gis si làmb, li ma bëriwul lépp, dama gis am na mbër yoo xam ne ajoon nañ si làmb ji. Bëgguma tur ay tur. Musuma aj, musuñu ma interdit stade. Sama bër damay bëre pare. Su ma bëree pare, suñu ma daanee, su ma daanee damay tourné waat ñibbi suñu sama biir kër laay ñibbi. Mais làmb li si am fan yii yëpp, comme li ñu mën a waxal chaque jour, ñaan bàcc nangam sangam, mooy ànd ak bandi yi di ànd ak nangam sangam. Ñu ngi koy gis si làmb yi yëpp, maa ngi ko si gis. Gars yi ñu ngi sàcc scooter yi, di sàcc lépp. Làmb ak dama ko ba yàgg a wax tam, làmb ak loolu mu ñoo ànd. Da ngay gis sax nit ki ngénte koñam.
Waaw.
Koo xam ne bool la fay wut, wala mu fay wut lu mu yóbbu foofu si ngénte li. Làmb tam noonu la, loolu la demee.
Dëgg la.
Léegi nag man ba may bëre, gars yi waxal nañ ma lu nekk.
Mais lu tax ñu la doon étiqueté bandi bi?
Moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal de.
Mais yow la loolu lan la?
Ah, moo ma jaaxal, Iba Kane, yow laa koy laaj. Lu am yëpp nag, journaliste yi ñoo koy def. Journaliste yi mun nañ defar, mun nañ yàq. Si journaliste yi la. Journaliste yi mun nañ la defaral, mun nañ la yàqal. Waaw, man nag ku ma xam
Loolu lu mu la def, lu mu la yàqal moo ëpp.
Comme?
Lu ñu la étiqueté bandi nii.
Waaw, loolu tamit yàqal na ma si beneen côté.
Waaw.
Mais ba ma toogaatee si côté làmb, ma toog nii.
Waaw.
Damaa gis loolu di dawaat si biir làmb ji, damaa bëgg a tudd tur.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi leen di wax fii kuy bëre. Bugguma tudd tur, bugguma tudd seeni koñ.
Waaw.
Ñu bëri ñu ngi leen di wax booy ay bandi nañ, ñii bandi nañ. Loolu la nañ doon wax si man. Même mbëri yooyu ñuy tam sax ay bandi, ñooñu duñu ay bandi de. Mbëri bu ñu xasee ba bëri, bu ñu daanoo, seen oto bu leen indi nañuy dugg.
Waaw.
Dem wàcc yàqamtee simi seeni ngemb. Fan la ñuy dugal? Seen kër nañuy jubal. Du ñu xam lu xew si stade bi. Man sama làmb yëpp nag noonu la demee. Musuma bëri, su ma bëree, su ma daanoo, damay sola, damay dugg si oto bi, ñëwaat suñu kër, suppeeku. Ñi may seet si ñëpp sama kër nañ may seetee.
Dëgg la.
Mais leneen li xew si biti yëpp, Man nañ ko doon kii.
Yow lañ ko doon jiiñ.
Loolu lu dëgg te loolu moo am si làmb ji ba léegi. Làmb ji passé nii bee passé. Ñu ngi koy wone si kóol yi. Ñu ngi koy wone si kóol yi.
Dëgg la.
Ñu koy wone si kóol yi, ñi ni jël structure yi jàmbur yi di si jël lu nekk, ñu ngi ko si jël. Loolu nag moo dafa yàgg.
Kon Agression yi ak vol yi dafa gën a yokk.
Waaw, loolu laa la wax yow.
Saa nga bëre.
Ah waaw, loolu laa la wax de, barke alxuraanu kare, man ba ma gëjee bëre yàgg na. Man 2016 laa gëj a Laa gëj a bëre ba léegi.
Yàgg na. Bëre.
Lu bëree bëri am na si làmb ji, loolu laa lay wax. Yow si làmb ji nga nekk, xam nga lu si am si làmb ji.
Léegi ñu ñëw sa carrière, lu tax sa carrière jékki-jékki rek ne teg fay?
Waaw, Iba Kane moom lu moom fu ma wax mun naa si wax tuuti, mais fu ma wax ko foog mu amaat làmb.
Waaw, mais lan moo waral loolu?
Waaw, loolu laa lay wax, déglu déglu.
Nekk ci kaw rek wàccaat suuf, lan la?
Loolu laa man la journaliste. Day yéegal journaliste, day wàcce. Man bëgguma tudd tur nag, loolu laa lay wax, Iba Kane.
Dëgg la.
Xam man yàgg naa si làmb ji. Yàgg naa si làmb ji depuis 2004. Ba léegi maa ngi si làmb ji.
Dëgg la.
2000 kii bi di jot. Lay kii lay mot 20 ans.
20 ans.
Musuma yàq làmb. Musuma si dugg yàq làmb. Si gars yi la rek. Gars yi ñoom ñoo may wax lu nekk.
Mooy waxal lu nekk.
Man sama làmb li ñu may fay, suñ ma ko fay avant may dem stade lépp laay may waat jox ko doomu aadama yi.
Dëgg la.
Su ma jugee si làmb ji, avant ñu may fayal sama reliquat, am na ñoo xam ne dañ may topp seen xaalis yoo xam ne dama leen ko ameel. Pour dama leen a leb pour dooleel waat ko si sama làmb. Su ma jotee sama reliquat si nit ñi laa koy defaat. Lan laay def di agressé di def yenn affaire yi, loolu nekkul si man.
Kon nañu la doon jiiñ tamit agression.
Non, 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 ji ñu ma agression comme loolu lañ ko doon waxee quoi. Xam nga Bathie mooy ànd ak kii nangam sangam, loolu laa lay waxee quoi.
Mais est-ce que mën nañu léegi ñëw sa départ bëre, Bathie lan moo ko dugal ci làmb? Est-ce que mën nañu xam lan fan, ndax da nga ko nàmp wala lan moo la dugal ci làmb?
Damaa mën a bëre, waa Pikine yëpp xam nañ loolu. Léegi instant yi moom bugguma tam, buggatuma wax di tudd turu nit. Mais bu nekkee Pikine, maa la ko wax fii nga dégg ko, waxoon naa la ko ay temps sax. Maa la ko waxaat fii nga dégg ko, li ma bëre Pikine, benn mbër bëre ko Pikine. Pikine lu mu toll yëpp, lu ma def si làmb, li ma si bëre, li ma si bëre, benn mbër mbapatu ko, barke alxuraanu karim.
Wax ñu sa jaar-jaar mbapat.
Waaw, man kay su ma jaaraa su ma waxee damay delluwaat rek ginnaaw, loolu laa lay wax quoi.
4, 4, 5 mbapat yooyu jaar rek ñu xuus après dugg si lutte avec frappe.
Dama la si wax, ma wax la ñaata mbapat laa jaar, dama la si wax la ñaata mbapat jaar. Jaar naa mbapatu Parcelle. Jaar naa mbapatu Jules Balde. Jaar naa Yaraax. Yaraax kon ñoom booy boobu di bëre sax loo soo. Mu ngi may dégg ni jaar naa koñom bëre fa daan ñëpp. Jaar naa yeneen nag yeneen. Li ma lim dafa bëriwul quoi.
Dëgg la.
Li ma bëri si mbapat kenn bëriwu ko Pikine, maa la ko wax fii nga dégg ko. Mbëri bu ñu ko déggee ñu ne ah kii li mu wax ni dëgg la, barke alxuraanu karim.
Mbooloo bi foofu la la commencé toog.
Waaw, damaa yàgg bëri nag, xam nga Seras. Seras li mu toll ñëpp. Seras ay géant rek, booy wër géant booy wër géant. Demal Seras. Seras la ñëpp ëppee. Mbëri ñu ngi foofu. Comme ni ma ko doon waxee ay temps, ay ñoom Tyson. Xam na baxaw. Chaque jour mu ngi doon kii ñoom Baboy. Ñoom Pape Cissé. Man damaa nekkoon booy. Nekk xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Di leen seetaan ni ñoom ñi bëre. Ma fay bëre nag di bëre di bëre ba bëre ba jaaxal waa Seras, moo tax ñu tuddee ma Bathie Seras. Damaa mën a bëre, damaa mën a bëre nag, dama lay wax rek. Yàlla nag, yàlla mooy tegaate lu ko neex, yàlla mooy tegaate jaamam lu ko neex. Yàlla mooy tegaate jaamam lu ko neex. Damay nangu yàlla li ma teg yëpp. Dama siy sant yàlla. Yàlla rek moo mun a teg li nekk si man yëpp, yàlla moo ko def si man. Li ñuy wax ci Bathie bëriwul ak nangam sangam, yàlla moo ko def si man. Yàlla bu neexoon yàlla, suba wala gannaaw suba damay am combat.
Dëgg la.
Damay bërewaat. Yàlla dafa def mu mun a bëre. Damaa bëree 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 ba bëre ba ñëpp xam ne ñoom Fuuta bu Seras.
Fuuta, waaw.
Waaw, Fuuta xam nga.
Fuuta.
Ñoom xam nañ, ñoom Fuuta xam nañ ni booy xam nañ ni man damaa mën a papa sa kii Tafa Sow. Magu Baboy.
Papa Tafa Sow.
Tafa tamit sotil Baboy xam na ni man mii Damaa mën a bëri, loolu laa lay wax.
Da ngaa mën a bëre.
Loolu nag mënu ma ko wax kii Balla Beye numéro 1. Taxaw na ne Bathie moo fi mbër. Ñoom kaddu gi. Waa Caaroy géej tam wax nañ ko. Su ma la waxee ñu koy wax nangam sangam. Mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw, gars yi dañ maa kii daal, mooy loolu quoi.
Nga toj mbapat yi ñëw dugg si lutte avec frappe, sa premier combat lutte avec frappe.
Man ak Cheikh Diop loolu.
Yow Cheikh Diop.
Man ak Cheikh Diop bu Caaroy géej. Boobu Cheikh Diop amoon na lu mot ay juróom-ñaari combat, xaw ma juróom-ñetti combat. Juróom-ñetti combat yooyu moom moo ko daan. Ñu jox ma ko, ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw, mooy loolu.
Ndeysaan, mu ne victoire bu la marqué.
Waaw, moo marqué, waaw. Mooy sama Waaw.
Bu la marqué. Sa premier combat, première victoire. Coow li gën a bëri.
Waaw.
Nga jóge foofu dugg fan?
Dugg si kii nu mu tudd tam nekk Géejawaay. Xalifa Ngiraan.
Men.
Ma gë bëreeg moom.
Waaw, bëri bu métti.
Xalifa Ngiraan ku baax. Moo nekk noonu sama combat ak Tafa Gueye da see jàpp. Ba léegi maa ngi moom ñu déggante.
Ndeysaan.
Ñu bëri stade Pikine, ma daan ko foofu. Xam nga. Loolu laa lay wax rek, Ibra Kane. Xam nga li ngay wax nii, Bathie la moo ko fay si làmb ak la moo ko fay. Ma sama làmb yi ma daan yëpp, gars yi dañuy bañ. Comme Zos nii, dama ko daan ñaari yoon laa daan Zos. Boo xoolee kaset ba léegi ñu ngi koy xool nii. Zos ñaari yoon laa ko daan. Sama la si classe bi, ñoo si classe bi laa ko dóor mu daanu.
Waaw.
Ñu tëggaat sama combat ak moom. Combat boobu ñetti li jël la am. Moom benn jëli moo ko moom, man ñaari jëli maa ko moom. Dama ko dóor wañ bopp bi bu bopp bi tuur. Ma ne arbitre nii, arbitre bañ. Ma faxaat ko def ko quatre appuis yu leer nañ. Te loolu gars yi nee nañ quatre appuis boobu jël la.
Waaw.
Zos def quatre appuis ba def nii. May sigg di xool arbitre, di xool, di ko xool, gars yi di ko bàyyi muy bëri di bëri ba daan. Loolu laa lay wax, am na yoo xam ne bëgguma ko wax. Damaa bàyyi lu bëri, dama ko bàyyi wax. Li ma bëgg daal instant yi mooy combat.
Mooy combat.
Ma wax la benn wax.
Waaw.
Jili ba ma ko daanee dañoo bañ.
Jili Mbay.
Jili Mbay dañoo bañ.
Waaw.
Ma ñëwaat daan Tafa Gueye. Gars yi bañ. Barki alxuraanu karim.
Sa combat ak Tafa Gueye stade Demba Diop.
Voilà, daan naa ko trois fois laa ko daan si combat boobu, trois fois. Gars yi dañ ci bañ quoi. Loolu nekk munu ma si dara. Te boobu tamit xale laa, munu ma si dara quoi.
Mais sa diggante ak Balla Gaye, mois de juin, stade fees midi midi. Stade Iba Mar Diop fees, man loolu moom mosuma ko gis.
Waaw, dama koy waxaat nii pour Aziz Ndiaye dégg ko, Aziz Ndiaye.
Waaw.
Oui, maa lay ziare bu wér a wér.
Waaw.
Di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér. Grand bu baax nga. Mais Aziz Ndiaye moo tëggoon làmb jooju, dañ si doon déggante. Aziz Ndiaye lu ma si waxoon tamit, dama bàcc bis mi ngi tey. Moo ko waat de. Man bëgg may wax, même su ma bëree su ma bëriwul rek baax na. Moo tax boo waru may wax quoi.
Waaw.
Moo ko wax ne bàcc bis mi ngi tey bàyyi naa tëgg làmb.
Bis ni ki tey bàyyi naa tëgg
Tëgg làmb. Mais dafa ñëwaat si làmb ji tëggaat làmb. Xam nga daal affaire yi mooy loolu daal, moo tax bëgguma wax quoi. Ah, affaire yi mooy loolu.
Sa combat ak Balla Gaye boobu.
Waaw.
Li bari.
Waaw. Coow li bëree bëri, xam nga ma bëree Balla Gaye mu daan.
Mu daan la. Après foofu la sa carrière commencé.
Non, commencé sax yàq foofu.
Waaw.
Boobu dañ maa dugalaat si Si classe bi.
Claf. Nga yóbbu Boy Sey.
Ma bëree ak
Papa Sow.
Zos.
Waaw, Zos.
Ma daan Zos. Bëreeg Balla Diouf daan ma.
Balla Diouf. Waaw.
Ma bëreeg ak Boy Sey, Boy Sey daan ma.
Mu daan.
Waaw.
Claf boobu.
Te maag Boy Sey ñoo xamante woon quoi.
Xamante
Mais lamb instant yi nii mënu ma si wax quoi. Su ma demee, su ma yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram, ba ma jëm mag tuuti, dinaa wax lii daw si lamb, mais instant yi mënu guma wax. Waaw.
Sa dernier combat nga jëlee fa defet.
Waaw, depuis du boobu ba léegi laa gis stade. Xam nga nag wax moo baaxul quoi. Waaw, loolu moo baaxul. Ba ma bëree Zasko ba pare, du ma la nëbb de. Lu bëree bëri laa si perte, lu bëree bëri bëri, samay oto, sama terrain, lu bëree bëri laa si perte.
Lu tax nga perte loolu yëpp?
Mais du ma la wax boo xamul, xam nga làmb lu siy nekk, xam nga ko. Ba ma bëree kii ba pare, du ma la ko nëbb de. Billaahi wallaahi tallaahi, barke alxuraanu karim, lu mat 19 sax moo génn sama yaram.
19?
Sax moo génn sama yaram, barke alxuraan, ñi xam nañ ko, ñu
Bi nga bëree ak Zarko.
Ba pare loolu sax jarul ma koy, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi tallaahi, barke alxuraanu, du ma la ko waxatal, man alxuraan laay wax de, billaahi wallaahi tallaahi, barke alxuraanu karim, 19 sax moo génn sama yaram. Lii yëpp ay sax la, sama kii yeeg sama kii yëpp, suma lii sax am na sax, lii sax la, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi tallaahi.
Allahu akbar.
Barke alxuraanu karim, ma perse ma lu bëree bëri, ma perte sama oto.
Loolu yëpp nga jaay ko pour mën faju.
Waaw, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi tallaahi.
Dañ la mystique. Mystique.
Non, waxuma la dañ ma mystique, man loolu xalaatuma ko. Buñ ma mystique doon, xam nga yàlla mu ngi may def ni may dund.
Waaw.
Maa ngi nii di wax, temps yii passé feebar naa fi.
Waaw.
Gars yi wax nañ ni nekk sama feebar, man damaa génn wax ko benn journaliste, noonu dama ABC wala damaa choléra, te benn médecin waxuma loolu. Man xaw ma kam moo ko wax loolu, wax naa ko yéen journaliste yi. Ku ko wax moom boobu la ko waxee rek, kooku fekkul sama feebar, fekke naanu boo waxee na bàcc dafa nangam sangam, xamul lu ma dal.
Kon mosoo am AVC, dara mosul la.
Demal nga laaj ko médecin yi, man maa ngi wax nii may wax. Kam moo faj? Ku ABC kay dina faju. Voilà, noonu la demee.
Maintenant tu es à 100% de tes moyens, donc il faut que Bathie Seras ñëw, te buy ñëw il faut que mu ànd ak victoire.
Waaw, noonu la, loolu la demee nag. Noonu la demee, barke alxuraanu karim. Maa ngi koy ñaan, maa ngi ñaan promoteur yëpp.
Waaw.
Xam nga ñi fi nekk ak ñëpp, ak kii garçon meng, xam nga maa ngi koy ñaan ak Pape Abdou Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaan ñu tëggaat sama lamb. Stade bi mun naa koy feesal.
Dell.
Stade Demba Diop 35 000 places la xaw ma.
Waaw.
Stade bi 25 000 places la. Man su may bëree, booy ñoo koy feesal, booy ñoo koy feesal.
Ñoo koy feesal.
Incha Allah.
Balla Boy Niang.
Waaw.
200% Pikine, yow ni nga lay taxaw.
Waaw, man du ma si dem nag, Aliou moo si dem quoi, mais dem naa si ñaar, benn yoon laa si dem quoi.
Waaw.
Benn yoon laa si dem.
Boy Niang Balla, nan nga si ban jàngat nga si def? Sa ko andi woon nga, am na loo conseillé woon Boy Niang.
Waaw, xam nga Balla, dañuy waxtaan rek. Balla borom baax la. Ku xamul Balla moo xamul. Moo xamul Balla. Man xamante naa ak Balla. Balla Gaye, kii moo ko doon wax Xaadim Ndiaye keroog, maa ngi koy seetaan muy wax Xaadim, man damaa toog ak Balla Gaye. Balla Gaye boo yóbbu wër mbër yi baax si àdduna yëpp. Barke alxuraanu karim, jàppal Balla Gaye. Maa la ko wax nii. Man du ma dem si benn ginnaaw mbër di waxal mbër. Du ma dem si benn mbër di waxal mbër. Mais Balla Gaye dama ko xam, daf maa xam. Balla Gaye borom baax la. Mais nag bu dul loolu, man Pikine laa dëkk. Fii laa dëkk, ginnaaw raay. Man fii laa juddoo, fii laa juddoo. Boo jégee raay bi rek. Boo jégee raay bi. Boo jégee raay bi nga jox ñaari koñ ngay dox rek, sama koñ ngay yem. Fa laa juddoo, fii laa xam nga sama gaal, fii laa juddoo. Te Boy Niang dem fii la juddoo. Ma dëkk biir Pikine. Muy bëre biir Pikine, ma dëkk biir Pikine. Ñu xamante maag Boy Niang. Su may conseil kan laa war a conseil? Su ma sañoon Boy Niang da koy daan ba toog si biir.
Yan relation nga mujj am ak Balla te bëre ngeen? Yan relation ngeen mujj am?
Maag Balla ay gaañ nañ, lépp ay gaañ nañ. Fu mu ma romb dina nekk si jàmm. Fu mu ma romb sax moom mooy arrêté. Balla Gaye moom, li may wax si moom, borom baax la quoi.
Yoog Boy Niang seen diggante?
Boy Niang sama lépp la.
Sa lépp la.
Sama feebar bi. Moom ñëw na fi, ñëw di fi. Chaque jour mu fi ñëw.
Maa ngi doon dégg loolu.
Chaque Tabaski moom mooy jëndal xar. Du ma ko wax sax, damay ñëw rek xar bi gaara nii. Man Boy Niang lan laa ko mën a fay? Boy Niang mënu ma ko fay dara si àdduna, barke alxuraanu karim. Loolu laa lay wax nii. Te am na mbëri bëree bëri ñu ngi Pikine di bëre. Man maa leen di yàgg di defal. Di yàgg a yëkk sama oto di leen ko abal 3 mois.
Dëgg la.
Mais nag wax moo baaxul. Eumeu Sène sama gaayan la, sama lépp la. Eumeu Sène tamit ku baax la, mooy magum Pikine la. Eumeu Sène mooy suñu mag la. Suñu lépp la Eumeu Sène. Maa ngi déggante ak moom, lu lépp la, suñu lépp la daal, mooy magum Pikine. Moo ñu mun a tegaat si yoon, xam nga. Moom Yàlla def na ko ba ñu jël nu mu tudd, roi des arènes, xam nga. Moo ñu war a tette, xam nga. Tette waa ñun ñëpp. Comme ñu siy yem, xam nga, mun a jël roi des arènes, Eumeu Sène si la bokk quoi.
Yoog Ama Baldé?
Ama Baldé sama lépp la.
Sa lépp.
Sama lépp la.
Da ngeen gisee?
Ama gëj naa ko gis nag. Yow yaa may laaj nii quoi. Laaj nga ma si Eumeu Sène ma nga wax. Laaj nga ma si Boy Niang wax.
Boy Niang.
Nañ bàyyi wax ji.
Nañ bàyyi wax ji. Mais ñooy wax diggante Boy Niang Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo. Yow loo si sa xel la mooy sa xel?
Waaw, li sama xalaat daal mooy lenn. Comme moom Modou Lo ak Ama ñoo waroon a bëre. Modou Lo dem ba si biir feebar. Ama toog si biir, waa CNG woo Ama. Naka yow yeewi nañ la, mun nga dem nga jël beneen combat quoi. Ama dem nag jël beneen combat. Léegi ba mu jëlee beneen combat ba war koo bëre, Modou Lo tam ñëwaat ne moom wér na. Ñu ne ko tamit mun nga bëre tam ku la neex. Ah, si Ama la, Ama moo bàyyi combat am, dafa amee blessure nangam sangam, mais Modou Lo tam mun na jël Boy Niang.
Mun na jël Boy Niang.
Lu dara nekk si.
Dara nekk.
Waaw.
Loolu yàqul Pikine.
Non, yàqul la muy ñu koy yàqee. Ñu muy ñu xamul. Ñu bëréwul, ñu bëréwul. Ñu bëréwul. Ñoo fi nekk di wax na ay Pikine nangam sangam. Mais ñiy bëre ñun xamante nañ seen biir. Boy Niang bu bëréwul ak ñi, kan lay bëre? Kan lay bëreel? Daan na géej waay ñëpp. Lac de Guiers kese la fa daanu. Mais Boy Niang kan lay bëre? Te Ama ak biir Gris Bordeaux moo taxawoon. Boy Niang bu war na bëre ak Modou Lo. Dara nekk si loolu, dara nekk si waa Pikine ñu si wax dara, gars yi dañuy toog nii rek, dara nekk si.
Combat boobu da nga siy sot bu baax couronne bi dugaat Pikine.
Non, bu dul loolu sax. Bu dul loolu, man ak Modou Lo chaque jour ñuy déggante. Man Pikine laa dëkk laa la Pikine.
Yow Modou Lo yéen a ngi?
Dañuy déggante.
Yow moom?
Barke alxuraanu karim maa la ko wax ni, barke alxuraanu karim.
Loolu da nga koy fekk Lac Rose wala yéen?
Non, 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 dañuy déggante nii si kaw kóol la ñuy déggante, mais musuñu gisante nii.
Sa gaañ la quoi.
Waxoon naa la ko ay temps. Maag Modou Lo ak Papa Sow toog, maag Modou Lo bokk nañ ñuy lekk. Bokk nañ lekk, bokkati lekk. Bokkati lekk, bokkati lekk. Loolu laa lay wax si Modou Lo.
Lan nga mën a wax si Modou Lo si wàllu mbër?
Waaw, Modou Lo mbër bu xañal, mbër bu xarañ la. Modou Lo dafa xarañ. Te dafa mën a bëre.
Mën a bëre.
Damaa yàgg a toog ak Modou Lo. Damaa yàgg a toog ak Modou Lo. Damaa yàgg a toog ak Modou Lo muy demee ay mbapat. Maa ngi moom ñoo doon toogandoo. Buy dem mbapat, foofu lay jógee ne maa ngi dem si mbapat. Bu ñëwaatee lendemain day wax moo daan mbapat bi yëpp, moo daan mbapat yi. Ma ne booy bi booy bu mën a bëre la. Temps maa ngi moom ay gaañ nañu woon quoi. Waaw, noonu la demee quoi.
Ah, Boy Niang mën na yëngal Modou Lo?
Boy Niang amul ku lu mu lu tax mënul yëngal Modou Lo. Boy Niang amul ku yëngal Balla Gaye. Kooku mun la yëngal Modou Lo. Lamb daal Yàlla mooy dogal ah. Loolu laa lay waxaat ah. Man li ma gëm loolu laa lay wax, Yàlla mooy dogal lu war a am si kaw suuf. Gars yi nangu ñu dégg affaire boobu, gars yi nangu ko dégg. Lu am si kaw suuf Yàlla moo ko dogal.
Yàlla moo ko dogal.
Gars yi nag buñ bañee ñoom la, si ñoom la rek, ñoom ñoo bañal seen bopp. Mais Yàlla mooy dogale. Man loolu laa gëm sama àdduna ba ma nekkee booy ba léegi. Man loolu laa gëm. Loolu moom Waaw, loolu moom moo may li barke alxuraanu karim.
Daal Yàlla la. Waaw, Yàlla.
Lu nekk Yàlla la. Comme ni ma koy waxee nii rek, ba ma jugee si làmb ji ma jugee woon nii, accident naa fi si oto, lu nekk. Bu neexoon Yàlla tey yi may toog nii du ma wax. Ba ma feebaree, gars yi ne Bathie mënul wax, Bathie dafa kii ak nangam sax. Am na ñu bëri dañu ma woon fekk, dañu ma woon fekk si sama gàlle, dañu ma woon fekk ma taxaw. Sama gàlle ma taxaw di wax ak nit. Gars yi dañuy romb seen oto, dañuy freiné seen oto. Kii ka la Bathie? Man leen waaw, man la. Ñu ne ma loolu lii mënul nekk, lii mënul nekk. Man leen lan la? Ñu ne ma taxawal ñu photo la, jox la 50 000. Man leen lu tax ngeen may photo di ma jox 50 000, lan la? Ñu ne non, dañ lay photo, bu ñu la defee ñu yóbbu ko suñu atelier. Ñu leen wàccee ngi nii, li ngeen di wax si Bathie yëpp Ba léegi sax am na ñoo xam ne naan Bathie mooy loolu.
amul. Maa ci mënatul wax.
Waaw, loolu baax na.
Mais Bathie, sa diggante ak Siteu, du ma dégg mun nga wax.
Siteu tamit sama, loolu laa lay wax. Lu ma su ma waxee, man su ma waxee si làmb mooy loolu quoi, bu ma si wax affaire.
Siteu laa lay
Siteu sama booy la, sama lépp la. Siteu bi sama booy la, sama lépp la. Siteu yàgg nañ combat yi mu xanaa combat bu mu amante Papa Sow laa ko gisul. Ak combat bu mu amante ak Jos. Ak combat bu mu amante ak Guy gi laa gisul Siteu. Guddi yooyu rek ah.
Mais avant da ngeen doon gisante.
Yëpp combat yi mu am yëpp ñoo doon gisante ni. Am kii nii lay daanee nangam sangam, góorgóorlu. Maa moom ay gars yi nañ. Barke alxuraan kan dañoo yàgg a toog si néeg. Du tey du suba, mënu ma wax affaire yëpp.
Sa diggante Ada Fass, xam nga ko?
Ada Fass xaw ma ko, si làmb ji laa ko xamee.
Noo ko gisee? Coow li topp ko mu ngay mel ni
Mais Ada Fass dégg dégg dégg.
Dara xamuñu ko.
Kay ma wax la ba
Ada Fass, xamuñu Ada Fass.
Dégg ma wax la bàyyi.
Non, mënuñu wax ci Ada Fass dara.
Non, daa am fu ma jëm ak moom.
Dëkkuñu ñu ak moom, dëkkuñu.
Daa am fu ma jëm ak Ada.
Waaw, yow la yow xam Ada Fass.
Bathie, da nga xam Ada Fass wala da nga koy dégg?
Barke alxuraanu karim. Billahi wallahi tallaahi. Benn combat laa gis, ma xam ni comme gars yi ñoo ko siiwal, comme lu ma la waxee, journaliste yi ñooy siiwalaate, ñoom ñooy wàcce waate. Loolu laa la wax. Si journaliste yi la si combat. Mais xam nga la benn affaire, xam nga kii lamb lu lamb li ko journaliste yi joxele moo baaxul. Mais Ada Fass keroog bu ba mu daanee, bu daanoon kii Zarko. Mais waa lamb ji ñëpp ay yëg ni Ada Fass daan na, ñëpp a koy yëgandoo. Mais Zarko ba mu ko daanee, affaire dafa ndaw quoi, li ñu ko tee, li ñu ko defee dafa ndaw quoi. Loolu laa lay wax ni Ada Fass nag keroog si combat kii bi laa koy doog a xam ak signature yi mu li mu def. Damay moo bëree kii la daan, nu mu tudd sax? Non.
Coly Faye 2.
Coly Faye. Léegi ba ñuy wane lambam si lañ koy wane muy daane Coly Faye. Si ñaari lamb yooyu laa ko xamee. Barke alxuraanu karim, xaw ma ko. Billaahi.
Mbooloo mi ko topp nii mel ni bii sa départ.
Waaw, loolu la demee, loolu la demee nag, loolu la demee de. Léegi damay waxaat benn affaire, dama lay wax stade bi daa ndaw. Stade bi 25 000 places la. 25 000 places la. Zarko am nay supporter, moom tam am na ay supporter.
Dëgg la.
Ku nekk 12 000, 12 000, 12 000 rek. La 12 500, 12 500. Stade bi
Bu ñu boole woon ak Ada Fass, da ngay jël kon avance.
Waaw, yow.
Man maa ngi xaar rek, combat laay xaar.
Mais dama
Ada Dégg nga, Ada Fass dañ ko jox fii Bathie Seras numéro 2.
Non, maa ngi xaar.
Waaw.
Maa ngi moom ñooy ànd dem na France. Ada Fass ñu ne ko kooku kuy daane mbot du ko jël. Mu daw combat boobu. Kii xamul Ada Fass. Bu bëggee bëre na ñëw fi, am na ay boy yu mën a bëreel, ñu bëre ak moom.
Waaw, bàyyi ma bàyyi
Benn mu ngi na ma jël bu boobaa mu jël ma sax. Man sax pare naa pour Ada Fass.
Ndey mbil mi tey bu ñu la joxoon seet woon jox la avance Ada Fass.
Man avance laay xaar, damaa bëgg a dugg si waat si làmb ji, loolu laay xaar nii. Mais du ma wax nii kenn, nañ ma jox avance rek, maa ngi sama gal. Barke alxuraanu karim, su ma sax avance dama koy lekk. Barke alxuraanu karim, ak mbër mu mun a doon. Avance laay xaar nii, billaahi wallaahi tallaahi.
Kon daal sa retour du yomb.
Waaw, loolu laa la wax, du yomb. Barke Yàlla du yomb. Boo fi ñëwaat beneen yoon, boo fi ñëwaat neen lay demee tey. Barke alxuraanu karim. Billaahi.
Mais Bathie, mënu ma la bàyyi te waxoo ci sa frère bi gaañu.
Ah, kii laay wax, mooy kii, waaw, loolu laa bëggoon ubbee sax, muy Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Xale bu baax, xale bu baax. Waaw, noonu la demee, xale bu baax. Xale bu am jàmm, ñëpp la yéen a jàmm, Cheikh Tidiane. Barke alxuraan karim. Léegi nag ma wax la, depuis ba Cheikh Tidiane gaañoo ba léegi, dama ko waroon xalaat, di ko xalaat. Toog naa si lu mot ay 15 jours yoo xam ne génnuma sama gàlle. Dama la ko doon wax chaque jour. Depuis boobu ba léegi nag si laa commencé entraînement. Chaque jour maa ngi géej, maa ngi fii. Barke alxuraanu karim. Billaay wallaay taalaay, dafa fooroon. Barke alxuraanu karim. Te boobu booy boobu dafa déggal waa ginnaaw raay. Xale sax da koy déranger, xale sax bu ko woowee day taxaw. Booy bu baax moo nekk noonu. Sama booy la waay, booy bu mën a bëre. Bëre naag wuli, jël na, bëre naag wuli. Xam nga loolu mooy bëre quoi. Bëre dafa am dóorante, am jàppante. Xam nga laal li ma koy waxee, mbër yi li ñuy bëree nii instant yi nii, ah mooy loolu. Da ngay ñëw rek tax def ni sa loxo.
Waaw.
Xam nga di kii ba arbitre bi suuf lee jox li kii victoire wala joxul kii du victoire. Xam nga mbër yu njëkk yi doon ñu bëree noonu.
Dëgg la.
Comme Cheikh Tidiane, boo xoolee lambam. Cheikh Tidiane lambam yëpp da koo xeex, lambam yëpp da koo Da koo xeex.
Da doon xeex. Bëru amateur.
Wooy, maa ngi koy ziare, maa ngi koy ziare, di ziare papam, di ziare yaayam, di ziare famille bi yëpp, maa ngi leen di ziare bu wér a wér. Sama boy, sama xarit, fu mu jugee, fu mu jugee nii, yàlla na ko fu mu jëm nii, yàlla na ko gënal fu mu jugee nii. Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam, xara ko àjjana firdaws, àjjana bu gën a kawe si barke alxuraanu karim. Loolu laa koy ñaan Cheikh Tidiane.
Looy tàggatoo say fan?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waale ñëpp, maa leen di nuyu, di woo nuyu waale Teyib, di nuyu waale Teyib, di nuyu waale Tafa Burkina, di nuyu waale Babacar, di nuyu waale Sam, maa lay nuyu, monsieur le maire Waly, kaay jàpp si écrit bi, maa leen di nuyu ñëpp, maa leen di nuyu, di nuyu waale sama yaay, di nuyu waale sama baay, di nuyu waa écrit bi yëpp, maa leen di nuyu, incha Allah rabbi.
Ana tengaade beeg meew bi?
Ah, bu ma ñëwaatee rek léppay ñëwaat, bu ne neexee Yàlla, yonent bi, incha Allah rabbi, léppay ñëwaat.
Jërëjëf.
Waaye bëggee wax la Pape Ndiaye.
Vraiment kontaan nañu. Ki mooy bàcc retouram, incha Allah léegi.
Waaw, loolu laa bëgg de.
Digganteem ak Zoss.
Avance bu ma jox ma jël. Barke Waaw, yàlla baax na, baax na, ku ñëw rek ma jël, ku ñëw rek ma jël ko, waaw.
Wala avance Ada Fass. Mais su diggante ak Ada Fass du yomb de.
Waaw, du yomb, ah, dafa mun a bëre comme ni ngay waxee, comme journaliste yi ñu ko ajee ba kii. Te mun na bëre, man mun naa bëre. Mooy loolu.
Na ñëw.
Na ñëw rek, na ñëw rek.
Na ñëw rek. Ah, bàcc pare na contre Ada Fass, dégg ngeen loolu mooy déclaration bi. Déclaration.
Ibo Kane nangu wuñ de.
Contre Ada Fass.
Ada Fass.
Ndeysaan, loolu retour boobu du yomb.